Benn waxtu jot na, mbokk yi, nu ngi leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, utum jàmm ga ca Casamance, médiateurs yi bare nañu ba tax nguur gi mel ni xamatul ci ku muy jubal jëm ci ay waxtaan diggante état beeg waa MFDC. Médiateurs yi sax seeni biir mel ni déggootuñu, ñi dañuy daje fii ngir amal ay waxtaan, ña ca des dem feneen. Mbirum policiers yi ñu raje woon ci atum 1987 def na léegi 34 at. Donte sax ñu ngi leen di tàmbali dugalaat ak ay joxaat seeni gëdd, teewul ñu ne mbir mi dafa mel ni daal démb la ci ñoom, méttit waa ngi fi ba tey. Weeru koor gi am nañu ko tàmbali ni ki tey ji, ñi ci des ëllëg ci àllarba gi la ñu koy tàmbali, ndax ne commission bi gisul weer wi. Ca Tambacounda moom, tàngoor ba daal moo ëlëm ñëpp. Toog ci kër sax dafay mel ni yaa ngi si naaj bi. Loolaa tax ñu ne nguur gi war na leen dimbale te subventionné leen lii di njëgu courant bi, su ko defee climatiseur yaak yooyu ñu mën ko am. Ci biir xibaar yi daañu wax li ci mbas mi, la nga xamante ni moom la ñu joxe tey ñeel chiffres yi, ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan ci feebar bi ni ki démb. Xibaar yi biti réew daañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Bokk na ci li gën a fës, lu yees li am ci dossier bu Thomas Sankara. Justice bu Burkina Faso, Blaise Compaoré nekkoon fa njiiti réew la nekk di topp fi mu nekk, ndax ne loxoom taq na ci. Tàggat yaram daañ ci ànd ak Malal Diagne Junior, yéen kay yeeg Alaaji Assane Gueye, gis-gis ak RFM. Tey 5000 employé nguur gi, xibaar jëm ci enseignants yi la ñuy waxtaanee. Abdoulaye Diop moom fare ci machine bi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook massacre bi, maanaam faat bakkan yi amoon ci Casamance, ca àll ba ñuy wax Boffa. 25 nit ci ñu tegoon loxo gannaaw enquête buñ ci ubbi woon nag, ne ñu daal boo moytuwul daanu amal ab xiifal, maanaam grève de la faim. Altine ak jàmm la ñu koy tàmbali. Ña nga ñu tëj ca kaso bu Ziguinchor. Ñu ne nag leneen it loo nga xamante ni bëgg nañ ko moo di recours bi seen avocat yi déposé woon ci Cour suprême la ñu bëgg ñu lijjanti ko nu mu gën a gaaw. La tax ñu ne nag dañuy xiifal moo di ne dañoo bëgg daal ñu létt leen wala ñu firi leen, atte leen wala ñu baleen. Ci fàttali nag, 44 ndaw ñoom la ñu faatoon ci forêt bu Boffa ci weeru janvier ci atum 2018. Ñu des ba tey ci Casamance, wax ci tànk yi nga xamante ni ñu ngi koy dox ngir dajale fippu ya ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci MFDC, mboolem banqaas ya ca nekk. Waaye nag crise de leadership dañu ko nemmeeku ci médiateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ciy dox, rawatina ci jamono ji nga xamante ni processus de paix bi, maanaam mutum jàmm ji foofulee, dafa soxla déggoo ngir nguur gi bu dee waxtaan xam kan lay waxal. Ndaje gi nga xamante ni am nañ ko barki démb ca Praia ci tey Centre pour le dialogue humanitaire sokke woon ko, bokk na ca la ñuy waxtaanee daal. Dem sax bañ ci biir am ñu ne comprendre ñu benn yoon position wu ñenn ñi. Moo ne day nguur gi soxla na MFDC dajaloo doon benn ngir waxtaan wi gën a yomb. Lamine Ba.
Kuréel yi nga xam ne ñu ngi yëngatu bu baax a baax mu jëm ci wàllu wutum jàmm ji fii ci Casamance, dafa mel ni dañ ko waxante temps yi ñëpp jóg yëngatu, ba tax na laaj yi di jóge fu ne. Ci diiru 15 fan am na ñaari ndaje yi nga xam ne amal nañ koy am solo, benn bi ca Cap Skirring, beneen bi fa nga xam ne nag moo di Praia ca Cap Vert. Bi njëkk bi, ki nga xam ne nag moo di Collectif des organisations sous-régionales de la société civile moo ko woote woon. Ndaje boobee nag, bu mu jeexee, ki ko jiite yëkkati na ay kàddu woñe ne am na jéego yu am solo yi nga xam ne amal nañ ko mu jëm ci wàllu fexe ba boole faction politique yu MFDC yi. 10 fan lañ ci teg, waa HD di Centre pour le dialogue humanitaire amal beneen ndaje bu 2 fan fa nga xam nag moo di Praia. Ci ab communiqué bi nga xam ne génn na ko démb nag, wane na ni boole na fa délégation nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo ngi bokk ci comité provisoire yu aile politique yu combattante yu MFDC. Ci jamono jooju, fii ci Ziguinchor, waa Plateforme des femmes pour la paix en Casamance di yëngatu daanaka bés bu ne ngir wane ne kenn mënu leen a jiitu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal bu jëm ci wutum jàmm ji fii ci Casamance. Ci xibaar yi nga xam ne jot nañ koo taataan, waa Groupe de réflexion pour la paix en Casamance nga xam ne kenn déggu leen daanaka at a ngi nii, fas nañu yéene dooraat li nga xam ne moo di seen forum yi ci njeexital semaine bi. Mën nañ ci yokk yenn xeetu initiative yi nga xam ne ñoo ngi koy amal kenn yëgu ko, mu jëm ci wàllu fexe faction politique ak militaire yu MFDC. Acteurs yi nag bëri nañ loolu, ba tax na mën nañoo laaj jamono ji nguur gi kan la mën a war a waxtaanal ngir wutum jàmm ji sotti fi ci Casamance. Ak li mën ci am mooy acteurs yëpp mën nañu njort ne li leen tax a jóg mooy jàmm joojee ñu jot si, waaye ni ñu bëree nii ñëpp mën nañu nangu ne dafay tax ba machine bi gën a diis. Ñi di gestu mbirum Casamance lu yàgg ba léegi jàpp nañ nag jot na nguur gi waxtaan ak acteurs yi, ñu wut jotaay bi nga xam ne ñëpp dañ ciy bokk ngir wutum jàmm joojee mu mën a yomb. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Gassama, taskatu xibaar la di it observateur crise Casamance, moom nag mu ngi rafetlu ndaje bi nga xamante ni am nañu ko ca Praia ak ba ko jiitu. La mu ca wax daal moo di ne te mu doon lu lëndëm ci boppam, mu di Kuréel yi nga xamante ne mu di kuréel de leadership gi ñu nemmeeku ci MFDC, di Mouvement des forces démocratiques bu Casamance. Ñu ànd ceeg Ibrahima Gassama ci téléphone beeg Alaaji Njogu Jéen.
Jort naa ni lépp lu mën a jëmale Casamance mu génn ci jafe-jafe yi, dañ ko war a rafetlu. Wante bu ma sañoon nag, ñëpp booloo nekk benn, ndax Youssou Ndour moo doon wax ni bu fukki nit di gas, fukki nit du suul, pënd bee bëre. Loolu nag mën nañ ko méngale mbirum Casamance tey, ndax ku nekk yéenee na jàmm Casamance, mais ni ñuy doxee, ni ñuy defee, dafay gën a nasaxal utum jàmm ji. Kon nag ñun bu ñu sañoon daal, ñëpp àndandoo daal di xàccandoo. Loolu mooy tax nguur gi mën a xam kan lay waxanteel. Ndax tey bu ñu seetloo lu xew ci terrain bi, nguur gi mu ngi wax ak Salif Sadio, ñeneen ñi nee nañu bëgg nañoo wax, wante mënuñu gonoo dem ndax ñoom seen biir jubooguñu. Ñi leen war a jubali tamit mooy société civile. Ñoom it ku nekk da ngay mel ni jongante la, yaa bëgg a jiitu sa morom. Donc loolu yëpp bu ñu ko méngalee ak li nga xamante ni mooy yéene askan wi, ndax waxtaan am diggante nguur gi ak MFDC, day gën a nasaxal utum jàmm ji tey ci Casamance.
Gis nañ ne ndaje boobu, kuréel gi di comité provisoire moo doon wax ci turu ñi nga xam te ne ñooy waa MFDC. Kuréel googu, gan gëdd lañ ko mën a jox, ndax am na dayoo bu ko mën a tax mu engagé waa MFDC ci wàllum waxtaan yi?
Kuréel boobu, jafe-jafe bu mu am tey mooy ki koy jiitu, ndax buñ ko sàncee, ki nga xamante ni moom mooy Lansana Fabouré, moom moo jiite woon li nga xamante ni mooy kuréel boobu nga xamante ni moo waroon a wax ci turu way fippu yi ak ñi yëngu ci wàllu politique nekk MFDC. Wante buñ ko taxawalee rek la jafe-jafe am, mu am ñu beddeeku dem wër ñi nga xamante ni ñoo yore ngànnaay nekk ca bëtu gànnaar, ñu leen di wooyee jàkkaay, ñoom ñuy wooyee seen bopp Asaninga. Te théoriquement ñoom ci comité provisoire la ñu bokk. Démb rek amoon na ndaje fii ci Ziguinchor, am na ci ñi ci ñëw teewee tuuru société comité provisoire boobu, mu am ñeneen ñu nekkoon. Donc loolu yëpp day indi vraiment yëg ak wàcc, te loolu la ñu nemmeeku depuis ay at. Foog naa ni il est temps nit ñi taxaw seetlu, bu fekkee dëgg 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 jàmm la ñu bëggal Casamance. Mais nu muy doxee ni, foog naa ni nguur gi sax xelam dina ci tey, ndax du xam kan lay waxanteel ci MFDC wala ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a wax seen tur bu waxtaan jotee.
Ibrahima Gassama di taskatu xibaar, di it observateur crise Casamance. Maa ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi, mbirum policiers yi ñu fi raje woon ci atum 1987 def na léegi 34 at. Donte sax ñu ngi leen di tàmbalee dugalaat ak ay joxaat seen i gëdd, teewul ñu ne mbir mi métti na lool ci ñoom, ndax daf buñ ko fàttalikoo day mel ni démb la xew. Jàpp leen ne nag lu toll ci 6200 alkaati la ñu raje woon ci fonction publique bi. Mohamed Ali Mouba.
Moom ki di Madani Sy, papam bokk na ci ñi ñu raje woon ci 1987, policier yi ñu dakkoon. Def na léegi 34 at gannaaw bi événement boobu amee, waaye moom Madani fàttewul dara.
Radiation bi pour ñun mooy humiliation bi gën a rëy bi ñu subir. Pap boo xam ne ni def plus de 25 at ci police, et puis mu accidenté en service commandé, ñu radié ko ci son lit d'hôpital. De loolu kenn du ko fàtte.
Époque boobu nag, moom Madani Sy nekkoon na élève en terminale. Gis na papam coono bi mu nekkee woon na.
Dem ba benn instant, Sicap ñëw na bugg ñu expulser en plein jour. Il a fallu que man ma dem ak sama sunu parents yi, fexe tey ba paa bi mun a retrouver tey aujourd'hui sa famille, du moins sa maison. Loolu lu métti la. Beneen bi, da ngay gis ñoo nga xam ne kër goo xam ne da doon fees del ak ay gan, mais biñ ko radié, mais kenn gisutul, kenn nekkatu fa. Man sama papa, il m'appelle camarade de souffrance.
Commissaire Sadio moom directement la vivre yëf yi, ndaxte ci commissariat urbain bu Tivaouane ci la ko yëf yi fekk.
Il y a eu quelqu'un qui
Lu ko waraloon mooy kenn koo xamante ni dañ ko doon enquêté, dafa décédé, moom ñàkk bakkanam, ñu njort ni dañ ko torturé. Ci la kon justice jël mbir mi, condamné kon policiers yi ñu njort ni ñoo def li nu mel. Léegi nag yeneen naataangoom génn, ñoom itam manifester. Looloo taxoon kon président Abdou Diouf génn radié ñëpp.
Manifester leur désapprobation.
Moom itam commissaire Sadio sonn ci balaa muy porter sa revendication ñi ñu radié.
Le jour du vote, hein.
Waaye nag jour vote bi, député PDS dañu bu de woon mer génn. Waaye nag xam nga rek, temps yooyu moom parti socialiste dafa am doole, moo taxoon ñu voté kon loi d'orientation bi, bu ko defee ñu dàq Policiers yi.
Cette loi de radiation.
Ci fàttali, 14 avril 1987 lañ radié lépp 60,000 policier. Président Abdou Diouf defoon li nu mel gannaaw bi ay policiers génne ci mbedd mi di manifester, ndaxte ñoom dañoo meroon gannaaw bi justice condamné ñenn ci ñoom, yenn ci seen naataango yoo xamante ni dañoo jàppoon ni dañoo torturer nit ba mu faatu. Gannaaw loolu nag jot nañ ci réintégré ñenn ñi, waaye Abdoulaye Wade def na ci jéego, waaye Macky Sall moo ci gën a baral loxo, ndaxte ñi demuloon retraite dugalaat na leen ci police nationale, naka noonu itam jàppal leen ku nekk am pension de retraite.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Weeru koor gi am na ñoo xamante ni tàmbali nañu ko ni ki tey jii, ñetta des ëllëg la ñuy xaar ci àllarba gi, ndax ne commission bi gisul lii di weer wi. Ñi nga xamante ne ñoo des nag moom nee ñu dañoo bëgg a toog rek ay añ seen añ bu mujj laata ñuy dugg ci koor gi, defar seen ceebu jën bu baax. Ña commencé te it nee ñu daal li ñu def wàccoowul ak li charia digle. Nafissatou Sylla.
Waaw, gis nga, alhamdulilah, ñu ngi nekk ci préparation yi.
Liibaru mburu mu duy ko ba mu fees, loole la Baye Sidi Lo mi daal di yore ci loxoom, mu ànd ceeg mbégte loolu. Loolee nag di wane ni moom Baye Sidi tàmbalegul koor gi, ëllëg lay xaar, ndax nee na dafay jokku ci commission nationale bi yore saytum weer bi.
Dem seetaan naa en direct, gis gars yi ñu ne kenn gisul weer bi. Ba ci ak guddi gi nii laa déggaat ñu ne am na ñoo xamante ne dañuy woor suba ndax gis nañ ko. Looloo tax nag ma ne xaaral rek ginnaaw suba dernier horaire buñ demee ba ñii di wax fii, ñii di wax fee rek, war nañu mën a toogaat waxtaanaat xool. Waaye nag munu si ñàkk, ndax diine l'islam ak werante ñoo ànd, ndax yonente bi nee na werante bi nekk ci diine bi loolu yërmande la. Kon tamit ku si nekk rek na def xëy na lu xelam kii.
Fileeg boobu nag mu daal di tëral programme am.
Xam préparé ko rek, def ndekki boo xamante ne waa tàggatoo añ, waaw, d'habitude rek double ndekki, double añ, double reer, waaw, préparé suba.
Mamadou Ndour yi tamit tànk yooyee la topp, ne bu gisul weer bi rek du woor.
Wooruma. Commission bi si boppam dégg naa ñu ne gisuñu dara, moo tax wooruma. Gis naa ne tamit gisaguma weer bi. Buñ ma nee feeñ na tamit, te ñi nga xam ne tamit ñoom laa wóolu gisuñu ko. Donc mais su ma gisee ñi nga xam ne tey wóolu naa ne ñu ne ma gis na, mun naa woor. Dinañ motal comme tey Muharram wala 30 kii, xam nga tey Chaban amatul werante quoi.
Kii di monsieur Diaby nag moom tey jëlee la tàmbalee koor gi, te nag am na fu mu ko teg.
Bon, commission bi loolu la ñu wax, mais am na ñu gis weer bi. Dès l'instant où am ñu ko gis, man loolu doy na ma. Samay mbokk jullit la ñu comme man, donc wóolu naa leen, donc lu ñu wax doy na ma. Donc c'est aussi simple que ça. Weer gis nañu ko, suñ ko gisuloon Sénégal sax, mais suñu dëkkandoo yi, voisin ñu gis ko, ñun war nañ mën a woor. Dafa simple quoi. Léegi ñu ne gisuñu ko, ah, peut-être ñoom gisuñu ko, waaye man am naa xibaar bu wóor ni gis nañ ko, doyloo naa loolu.
Ak nu mu ci mënti demee nag, jullit ci Sénégal yi ñi ngi ñaan a woor ci jàmm ba faf seen ñaan yépp daal di nangu, waaye li ëpp solo mooy ni li ni mel bëgguñu ko gis ci séntu weer bi ci bu ñuy dëgmal korité.
Nafissatou Sylla. Tambacounda moom ñu ne coono la ñuy coono dana leen dikkal ci weeru koor gi leen, ndax tàngoor ba fa nekk, toog ci kër sax dafay mel ni daal yaa ngi ci naaj bi. Loolaa tax ñoom waa Tambacounda di sàkku ci nguur gi ngir mu subventionné courant bi, wala bokk li nga xamante ne moo di solaire bi, ñu gën ko yaatal ca dëkk boobu le nekk ci capitale orientale ba. Moussa Oumar Gueye.
Ak tàngaay bu tar bi nga xam ni seetlu nañ ko ci diwaanu Tambacounda, rawatina ci weeru avril bi ñu ne nii, fekkonte ni nag nguur gi daal dina subventionné lu jëm ci wàllu njëgu courant bi, ñu daal di yaatal lépp lu jëm ci wàllu énergie solaire, muy panneau solaire yi ñu koy jëfandikoo ngir am ci climatisation, muy seral wala boog ñu ciy am glace, nekk na li nga xam ne askan wi dañ ko ittewoo lool. Muy kàddug Amadou Diallo ak Adja Rabi Cissé.
Ñun moom tàmm nañ di wax ni ñun waa Tamba tàmm nañ tàngoor, parce que fi lañ dëkk, fi lañ juddoo. Mais wax dëgg fa Yàlla, xam nañ ni ren dina métti, guddi yi day tàng jër, bëccëg bi moom wax noppi. Il est temps quand même côté état, mais naaj bi ak nu mu fi amee solo nii yëpp, parce que tey bu ñu waxoo courant bu cher, te bu ñu utilisé woon par exemple naaj bi ci yu bëri, mun nañu jàppale, parce que boo amoon seen appareil mais fekk solaire bi ngay utiliser, donc c'est moins coûteux bu fekkente ni da ngay utiliser courant.
Ah, di ko dund ci nu mu metti nag. Dëgg dëgg, santaane Yàlla moom, jullit bi daf koy jël rek ni ko l'islam waxee. 44 43 degré, kooku wax dëgg Yàlla, surtout les personnes du troisième âge, vraiment dinañ ko dund ci dundun bu metti. Yal nañ Yàlla may kattan gu ko ñëwee. Le Sénégalais moyen bu jëndee ventilateur mu dem gi nga ventilateur bi buy tourné, safara lay tourné, waxuma ngelaw. Bu dee clim nag moom, kooku moom waxuma ko, ndax sama loxo jotu fa. Xëy na borom clim yi, courant bi day doublé. Avec ce Covid là aussi.
Déplacement yu metti yi baaxul, vraiment da ngay déshydraté wu.
Wàññi demle bi ak dikk bi bu fekkente ni du soxla bu jàmp nekk na li nga am ni itam lu am solo la, waaye itam ba tey bu ñu demee ba ndogu jot daal di jëfandikoo ndox mu bëri nekk na li nga xam ne itam njëriñ la. Jamono boo xam ni ñi nga xam ne ñooy jënd ci wàllum njaay ak njënd glace, am na ci ñoo xam ne dañ ciy profito, waaye itam ba tey ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum réparer ay climatiseur, ventilateur wala congélateur, ñoom itam seen liggéey daanaka seen bamba dafay maase ci jamono ji. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Ñu yegg si nag ci lu ñeel mbas mi, xayma bi ñu def ni ki tey jii, am nañu 30 cas yu bees ci 999 test yi nga xamante ni def nañu ko, mu di 13 cas contact, 13 cas contact ak 17 cas communautaire. 26 nit ñu amee woon feebar bi faj nañu leen ba nu wër. Am nañu 14 cas grave yu nekk ci Sowétas ci jamono ji. Lu ñeel ñàkk gi jëm ci feebar bi di mbas mi, plateforme digitale, maanaam plateforme la bu nga xamante ne autorités yi ñoo ko ubbee woon, ñoo ko ubbi woon ci xarala yi ngir ñi bëgg a ñàkku. Ba fii nag limub ñi ci inscrire toll na ci 210,000 nit ñoo ci inscrire, te li ci ëpp ci ñoom ñàkk nañu leen ba noppi. Objectif bu bees bi nga xamante ni moom la coordination santé digitale bi nag ba ministère ba nekk ca ministère ba ngalloo moo di daal ñu ñàkk ñëpp ñu ànd ceek Awa Mbaye.
Fi nit ñi di bindoo ci internet bi jëm ci ñàkku mbas mi te ministère de la Santé samp ko di plateforme numérique boobu, tey nee na liggéey bi nga xamante ne ci la gën a sóobu mooy fexe ba defar li ñu naan QR code. Loolee di ay xàmmeekukaay yoo xamante ne dañu ciy dëxëñ lépp luy xibaar bu am njariñ jëm ci ñàkku ba noppi. Loolee dina ko may mu am passeport wala yeneen document yoo xamante ne dañu ko koy laaj saa yu ca eggee. Dem beeg dikk bi ci lu yàggatul dara ñu ngi koy wéer ci ba xam nit ñàkku naam déet. Docteur Ibrahima Khalilullah Diané dafar yooyee xàmmeekukaay dina ci am solo, moom moo jiite cellule digitale bu ministère de la Santé.
Ci plateforme bi nga xam ne ni moom lañ teg ci vaccination bi, dafa am aussi benn pàcc boo xam ne ni dafay joxe lu ñuy wax QR code. QR code benn code la boo xam ne nii yow yaa ko yore, ku nekk ak sa code. Code la boo xam ne nii aussi dafa am lu ci xaw a bees, maanaam da nga koy mën a scanner ak sa téléphone. Boo ko scanner, code bi dalay won li nekk ci biiram, te su boobaa danañ gis ne yow par exemple jël nga say dose wala jëloo say dose. Donc loolu ñi ngi ciy liggéey.
Defar QR code yooyu, plateforme numérique bi nekk ci ndorteel liggéey bi, maanaam phase test, waaye li mu bëgg dëgg-dëgg mooy defar ci lim bu takku ba képp koo xamante ne ñàkku nga ba noppi, boo ko soxlaa ñu jox la ko ngir loo ko mën a jëfandikoo, rawatina booy tukki soxla visa.
Code boobu ñëpp ñi vacciné wu te bëgg ko war nañ ko mën a am. Fi mu toll nii jot nañ ko jox 70 nit. Code boobu boo xoolee ci àdduna bi moom moo nar a nekk passeport sanitaire numérique. Ku bëggee ti tukki pour nga am visa wala pour nga mën dugg ci yenn bërëb bi, il faut nga wone sa QR code. Ñi ngi ci liggéey nag, dina xaw jël temps tuuti parce que système la boo xam ne ni foog nga def ko ni mu waree ba de sorte que bu Sénégalais yi génnee du tukki du ñu am benn problème.
Plateforme numérique bi nag jëm ci ñàkku mbas mi jot na enregistré lu toll ci 210,000 inscription, waaye tey liggéey bi dëgg-dëgg ak fi ñu bari di ko xaaree mooy fexe ba defar ay document numérique yuy may nit ñi am passeport ñàkku bu leer.
Awa Mbaye, allocation budgétaire yu toll ci 450 milliards ci 3 at yi ñu dëgmal, 150 ya sax moom la ñu def ci at wu nekk. 80 milliards yi nga xamante ni yëkkati nañ ko jëm ci xëyub ndaw ñi, recruter lu toll ci 65,000 te ay ndaw. Loolee ci weeru mai bi lañu koy tàmbali, mu di ab ay annonce yu nga xamante ni daal njiitu réew mi moom moo ko xibaar ngir rek xeex ñàkkum xëyu ndaw ñi. Waaye nag association nationale bi boot ñi nga xamante ni ay handicapé diplômé lanu, ñu ngi alerter autorités yi. Nee nañu nag ñoom war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax ci financement yooyu le. Ñu ànd ak Mbaye Ndiaye ci micro Amadou Sabar Ba.
Yëglu rek di wax encore le président de la République, jeunes yi mu wax yooyu sénégalais dafa am ñen ñoo xam ne ay handicapé lañu, ñii ni duñu ay handicapé. Si ñi nga xam ne nag ay handicapé lañu, am na ñen ñoo xam ne am nañu ay diplôme, jàng nañu boo am seen lijaasa. Ñi nga xam ne jàng nañu boo am seen lijaasa, am nañu am ay projet. Am na ñen ñoo xam ne boo leen joxee xaalis sax mën nañu réaliser ay projet. Si 450 milliards bi nga xam ne président bi moom la génne pour financer jeunes yi, warul Fàtte les personnes en situation de handicap, ñooñu ñoom yeeyoo nañu daal ñu dimbale leen, parce que ñoom yaakaaruñu leneen lu dul seen jàng ak seen diplôme. Donc bi ñuy dimbale, vraiment gis nañu ne ñooñu yeeyoo nañ ko. Si insertion professionnelle yi nga xam ne dañ leen di dugal ñoom ñu liggéey, war nañ leen tenir compte. 65 000 emplois, donc war nañu gis seen bopp. Ñëpp koo xam ne yaa ngi nekk handicapé, nga am sa diplôme rek, war nañ la jël. Ak ñi nga xam ne 5000 enseignants yi nga xam ne moom la ñuy jël, donc ñooñu tam war nañ leen jox seen wàll.
Ñu dem ca Fatick, wax ci étudiants yi nga xamante ni ñoom ña la ñu orienté ci université bu Sine Saloum. Boo seetloo nag, ren ji lu ci ëpp ci ñoom, boo moytuwul du ñu am dëkkuwaay, ndax ne njëgum location bi foofu la ca Fatick dafa jékki-jékki rek yokk ba ñu bëri ci ñoom attanatuñu ko. Collectif bi nga xamante ne moom la étudiants yi taxawal ci lu yàggul dara, ñoom nag jot nañ ci amal ab ndaje démb ngir alerter autorités yi. Aminata Goudiaby.
Ñoom nag mën nañu wax ni ay problème moo leen gàttandu ci campusu université Sine Saloum bi nekkee ci Fatick. Nouveau bachelier yi nga xam ni ñoom lañ fi orienté te ñu toll ci 446, ne ñu ci ëpp ci ñoom nar ñoo am ay logement, ndaxte ñi ci nar a codifié bëriwul. Fi mu ne ci Fatick, nemmeeku bi bu ñu sukkandikoo ci étudiants yi moo di njëgu location bi daf fi yokk bu baax a baax. Mohamed Camara moom mooy président amical étudiant yooyu lee.
Pour mën a am logement, dañoo am jafe-jafe yooyu noonu nga xam ne moo fi nekk si wàllu ut kër, parce que dañ lay laaj ba 200, 150 ba 200 000 francs si ay appartement yoo xam ne ay quatre chambres lay nekk. Jaaxle moom am na jamono ji, parce que nouveau bachelier yi ñëw yëpp am nañ problème fu ñu leen di dugal.
Étudiants yi nga xam ne nag ñoom ñoo jóge ci région yi, fi mu ne ñoom ñoo créé ab collectif ne ñoom dañu bëgg a wut ab solution ci problème bu ni mel, ndaxte dafa commencé daanaka di leen yàqal sax ni ñu war a jàngee correctement.
Problème boobu sax si lañ nekk, parce que da ngay gis ni fii amicale yi fi nekk yëpp, muy amicale yu jógee si région yi ñëw di regroupé wu si ñoom seen biir pour mën a am logement. Dañoo am jafe-jafe yooyu noonu nga xam ne moo fi nekk si wàllu ut kër, te fi mu toll nii nii ñoom ñëpp soo xoolee amul kenn koo xam ne mën na see am kër. Jotoon nañoo def ay démarches depuis daaw pour prix yi nga xam ne mi ngi doon yéeg. Depuis lors amuñu boo loo xam ne am na si amélioration si sens boobu, parce que prix yi dafa gën di yokk.
Collectif boobu nag démb la ñu njëkk a amal ab réunion ngir rek yëglu, ndaxte nee ñu am na ci étudiants yoo xam ne sax dañu gaaw a découragé ba ku moyul ñu bàyyi jàng, ndax loolu mës na fee am. Ahmed Mbaw moom mooy président commission sociale bi.
Waaw, par le passé nañu abandonné. Maintenant nag ren franchement loolu bëgguñ mu dal ñu.
Compte rendu bi nga xam ne nag moom la ñu jëlee ci seen ndaje mi ñu doon amal démb, étudiants yi wax nañ fa yeneen jafe-jafe yoo xam ne moom la ñuy am ci université bi ba mu tere leen sax ñuy mën di jàng ni mu waree. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Njàqare it ñeel na coordination nationale bu réseau bi ëmb école yi nga xamante ni ñoom ñoom bootu ci UNESCO. Lañu seetlu wala boog la ko waral, ñu ne ñàkkum valeur yi fii ci Sénégal, yàqu-yàqu valeur yi tax na ba kuréel googule tiit. Ci noonu la daal di sol dàllam di amal ay tournée ci école ya ca Thiès. Lam ca jublu nag moo di mbirum valeur daal ñu fexe ko dugal ci bopp gone yi. Sàkku nañu ci ñoom ngir ñu ban di gàkkal seeni der ci internet beeg yeneen yu ko demee. La ñu doon waxtaanee mu di mbirum Amadou Mokhtar Mbow mi ñu jàpp ne daal exemple la boo xamante ni ndaw ñi war nañu roy ci moom. Cheikh Anta Diop.
Fàtte li fi maam yi bàyyi woon, ñàkk a wormaal suñu raaya, loole la ñu gis jamono yi ci ndaw yi nekk fii ci réew mi. Ba tax na waa Coordination nationale du réseau des écoles associées bu UNESCO dikkoon fii ci diwaanu Thiès, doon ko waxtaane ak ay élèves ngir nag ñu fexe ba jël jikko yi nga xamante ne la fi mag ñi bàyyi woon, te it ñu roy ci jikko yi nga xamante ne moom la professeur Amadou Mokhtar Mbow lamboo. Abibatou Sila Sow.
Waxtaan ak suñu élèves école associée yi nga xam ne ñoo nekk Thiès ci valeur yi nga xam ni yooyu la Amadou Mahtar Mbow amoon, ak inspecteurs yi fi nekk, waxtaan ak ñoom ci loolu pour que bis bu ñu fekkente ne ni élèves yi xam nañu lan mooy retour aux valeurs, la promotion des valeurs civiques. Kon ñun am nañu rôle bu ñu war a jouer ci kanamu xale yi, muy le retour des valeurs, ñu réorienter leen, delloo si waat leen, ñoom dinañu mën a tegu ci yoon. Dafa bokk ci tey valeurs yi nga xam dañ ko war a ñaaxaat, ndax ñëpp ñu ngi fàttaliku mois de mars li fi xew. Dooni xale yi kese la, xale yi xëy na am na yar bu ñu leen waroon yar ba nga xam ne orientation bu ñu leen waroon jox de sorte que ni dinañ xam fan la ñuy teg seen tànk.
Arfan Seck, inspecteur de l'éducation et de la formation bu ville bu Thiès.
Xale nag dafa baax ñu koy won ay royukaay yu baax yoo xam ne mun nañ xool ci ñoom ngir ñu góorgóorlu, ngir ñu ëllëgee ñu def ni moom wala ñu def lu ko raw.
Jot na jamono yi nag jàngalekat yi, parents yi, askan wi ñëpp jóg taxaw waxtaan ak xale yi, dugal ci seen bopp jikko yi rafet ngir nag ñu bañ di dugg ci internet yi di ci saaga, di wax lu ñaaw. Loolee bu ñu ko bayalee, réew mu fa muy jëm de du baax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, rajo askan wi.
Ay nomination yu bees ci parti bii di Réew Mi. Njiital Conseil économique, social ak it environnemental di Idrissa Seck, li mu namm moo di réorganiser waat, jekk-jekkal parti bi ba mu gën a ñoŋ.
Lu am solo la, rawatina ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi waajal ab élection présidentielle ci atum 2024. Binte Diallo.
Parti Réew Mi, daanaka responsable am yu mag yépp jóge nañ fa ndax seen xol dafa tàng wala gisatuñ fa seen bopp. Ña fa des nag, jamono yii yépp seen njiit di Idrissa Seck mi ngi leen di fal ci ay poste de responsabilité. Loolu nag mooy doxalinu parti ci gis-gisu Pathé Mbodj, journaliste consultant.
Ñi ñuy wuutu xëy na dañoo dem, ñi dem xëy na am na lu tax ñu dem, waaye bu fekkee ni njaboot dafa nekk papa ak yaay ak ay doom, bu fekkee ni toog nañu ba mu am ñu beddeeku te ñu war a nekk nit ñu war a toog di liggéeyandoo, ñu daal di seet rek naka la ñu mën a def ba am ñu leen wuutu. Dafa naa loolu la waa kii def démb daal, te loolu ñu def tamit lu ñu war a def la. Léegi nag bon, xaw ma nag ñu ne naka lañ koy gisee, waaye daal mbootaay gi daal mi ngi nii, mbooloo maa ngi nii, ñii am na ñu dem, ñu ne am na ñu ñëw, bu dee day fekk sax.
Babacar Dione di journaliste consultant itam nee na Idrissa Seck moom tàmm na ay changement ci biir partem. Loolu nag ñu bari gis nañ ko mu ni.
Idi depuis 2004 la gëj a nekk majorité, maanaam la gëj a bokk ci gouvernement. Léegi nag daf cee dugg. Xam nga kon toogaay bi day changer, parce que léegi il faut que mu defaraat toogaayam ci biir majorité pour wane boppam. Il faut que également mu préparer wu par rapport ak élection yi di ñëw. Donc nécessairement Idi léegi dafa am ay ministre, am na ay directeur, maanaam am na ñoo xam ne léegi am nañu moyen, moom partem gën na am moyen pour gën a mobiliser wu, gën a def activité politique. Te loolu sax boo xoolee géej na ci communiqué bi, parce que ñi ngi naan ñi ngi waajal gën a yëngal parti bi, en tout cas animation parti bi. Donc mën nañu jël ni contexte bi daal joué na ci lu bëri ci changement yi nga xam ni am na ci biir réew.
Parti Réew Mi, jafe-jafe yu bare fa amoon ba tax ñu bari dem, waaye itam ñu fàttali ne parti Idrissa Seck boobu dem na fekki président Macky Sall.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nuyu nañu la.
Fay naa la, Barthélémy.
Lu yees ci mbirum Thomas Sankara, justice bu Burkina, Blaise Compaoré nekkoon fa njiiti réew fu moom la ñu topp, moom la muy moom lay topp fi mu nekk ndax ne loxoom taq na ci.
Tribunal militaire ba moo jël dogal gu ñu mel talaata ak tey jii nii. Blaise Compaoré ñu mettre ko en accusation, di ko toppee attentat à la sûreté de l'État, complicité d'assassinat ak nëbb ay néew. Général Gilbert Diendéré moom ci wàllu boppam li ñu koy toppee bokk na ci assassinat, complicité d'assassinat, naka noonu recel de cadavre ak atteinte à la sûreté de l'État. Ñi ñuy toppee nag ñu war a ñëw ci kanamu tribunal bi ñu ngi toll ci 14 nit ci dossier Thomas Sankara boobee. Dogal gu tribunal militaire ba jël nag, Guy Hervé Kam di ab avocat ñi nga xamante ne ñoo loru la ci mbirum Sankara, moom mu ngi koy rafetlu, jàpp ni itam gëm na ni Compaoré dana am njàmbarteg fekkee procès ba.
Justice pourra enfin être rendue aux familles des victimes.
Képp koo xamante ni sa loxo laale na ci yenn événement yi fi amoon ci kon ñaawteef, j'espère que ñooñu yëpp dañuy am courage affronter justice Burkina Faso. Justice nag am na moyen ngir liñati xool lan moo xew, wax li lu xew, nit ñi xam ko. Képp koo xamante ni daanaka daal mi ngi dund, jàpp nañ war na ñëw comparaître wax nit ñi dëgg. Kii di Blaise Compaoré nekkoon président Burkina Faso, tey jii mu nekk en exil. Jàpp naa daal lu ñu bëggoon mooy mu ñëw ko defee mu wax moom itam lan la ci xam ci lu xewoon Burkina Faso ci wàllu ñaawteef nit ñi de, ndaxte moom mooy ndey mi ji, même bu fekkee ni am na ñoo xamante ni dañ ko doon obéir di rey ay nit. Sa présence mu am na solo lool ngir ñu tourner page u événement douloureux yooyu. Waaye nag nu ñu xamee kii di Blaise Compaoré, dina ma jaaxal pour mu ñëw jàpp ci yëf yi comme nu mu ko yàgg a defee. Boo moyul jour procès bi, boo moyul dina nekk di naan café wala di koy fekk mu nelaw, nekk ci yeneen yitte.
Et peut-être que le jour du procès, il serait encore en train de dormir.
Ca Mali moom, njiital coordination des mouvements de l'Azawad génn àdduna. Sidi Ibrahim Ould Sidati mu ngi faatoo ca ab clinique ca Bamako. Loole gannaaw ay cong cong gi nga xamante ne fekk na ko ca këram tey ci suba, ay ñu tiire ci kawam ci kanamu këram foofu ca Bamako.
Ñu dem ca Angola, am na ku fa doonoon ministre, jàpp nañ ko yóbbu kaso ndax ne dafa luubal yi koppar.
Ministre de la communication ba woon la, Manuel Rabelais, ñoom moom ñu teg ko daan 10 Atu kaso ak 4, mu di ñaareelu nit ki nga xam ne nag bokkoon na ci gouvernement ba fa nekkoon, ñu yóbbu ko kaso. Manuel Rabelais, jàpp nañ ni li mu def moo di détourné lu ëpp 116 million ci dollar, jaarale ko ci ab société marketing diggante atub 2016 ak atub 2017. Waaye moom day yóbbuwaat mbir ma ca appel.
Wax ci élection présidentielle gi ñu doon amal dimanche gi weesu fële ca Tchad, am na ay observateurs yu ne am na ay lënt lënt ca élection ba, maanaam am na luñ ci nemmeeku waru fa warul woon demee noonu.
Waaye loolu teewul ñu ne lënt lënt yooyu taxut élection bi jaarut yoon. Leeral yeeg Maam Astou Kane.
Kuréelu société civile ak ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama, ñoom ñi le ñoo gis ay mbir yu jaar bi yoon jëm ci élection présidentielle tchadienne bi. Waaye loolee taxul ñu war a tilimal li nga xamante ni vote ba demee na ko 11 fan ci weeru avril bi. Coordonnateur ONG national bi di Mahamat Jigaji Mbay, moom mi lee ma ngay wax rek ne ñàkk teew délégué ñenn ci parti politique yi ci bureau de vote yi nga xamante ni visité nañ ko, ak ñàkk jël en compte réclamation yi nga xamante ni ñenn ci électeurs yi tamit ñi ngi ko doon def ci liste yi ñu affiché woon. Observateur comité état sahélo sahélien yi, ña ca ëpp nag ña nga yedd njiitu parti politique tchadien yi ngir ñiy former seen militants yi. Lii rek la daal di wax: lu ci ëpp ay militants yu baax la ñuy doon, waaye duñu ñaaw njort. Yenn saay nag dañ leen di dissiper, ndax nag vote yi lu mu bon bon dina durer 11 waxtu. Teewul ci journée bi nag jar na ñu leen di teewlu bu baax a baax. Bu nu sukkandikoo ci Soumeylou Boubèye Maïga mi jiite chef mission seen CAD bi.
Ma ngoog, ñu jeexale koog Somalie. Chambre basse bu parlement ba moom woote na ngir ñu yokk mandat bu njiit réew ma Mohamed Abdoulaye Farmajo 2 at. 149 parlementaire ak juróom-ñeent ñoo nangu proposition boobee. Résolution ba nag lam mu digle itam moo di commission électorale bi organisé ay élection yu bees gën kaa néew fii ak 2 at. Loi bu dëkk ba nag la mu wax moo di boobee proposition faw ñu yóbbu ko ca chambre haute bu parlement ba laata moo doon dëkk.
Jërëjëf, jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Aywa, toogaay bi jekk na malal.
Tabarkalla.
Noo def?
Sant muñ ak moytu.
Waaw, noonu baax na ci.
Tabarkalla.
Tàggat yaram, ñu wax ci wàllum làmb ji. Ministre des sports moom jóg na, fitna gi ci làmb ji daal la bëgg a dakkal.
Gannaaw ba nu ko gisee ci njeexitalay bis bi nu weesu ci arène nationale, ay xale doon fa dajji toogu ya ngir wane seen naqar gannaaw ba seen mbër amee jël. Loola taxoon na ba gaaña doon wax ni sax dañu ci defoon ay vidéo surveillance ngir seet ña yàq yëf ya, ñu teg leen loxo gannaaw ba ñu leen yóbboo ca kanamu takk der ya. Loola doyut, Matar Ba moom dafa xëy tey woolu waa CNG ngir waxante ak ñoom ci biiri bët ci ñu jël ay matukaay yu gën a ñoŋ, gën a wér ci fexeendi ba xeetu fitna yooyu ak yooyu jëf bañati am ci googule arène nationale. Ndaje mi ma nga xewee tey jii ca suba ca ministère des sports. Danañu ca dikkaat ci kanam tuuti ak ndaw lanu fa toogal.
Ñu wax ci wàllum Ligue des champions, tey jii daañu amal quart de finale retour yi.
Ne tisne fer, maanaam 7 waxtu ci ngoon la ñu daal di tàmbali yooyee jongante retour. Chelsea bu Edouard Mendy moo taa joué ak waa Porto bu Mamadou Loum Ndiaye. Ñoom dañoo ñàkkoon, ñoom portugais yi, seen diggante ak waa Chelsea ca jongante bu njëkk ba. Jongante geneen gunoo xaar dox diggante Bayern Munich gi dikk ci Paris joué ak waa Paris Saint-Germain ca ale ba ca Allemagne. Waa Paris ñoo demoon foofu daal di kon daan waa ñii di Bayern 3 bal si 2. Jongante gon googa tey ji ci ngoon ña nga cay xaar jongante bu nar a xumb te dagan ak itam tàncante bu am maanaa ci digg terrain, ndax suñu sukkandikoo ci kàddu suñu coach Momar Thioune, ku xaw a am ak lëf soo jutoo sa morom ci digg tàkk pàkk ba mën ngaa am njort ni di nga gañe. Waaye moom Momar Thioune ma nga dànkaafu waa Allemagne yi ci ni ñu bañ rek dikk ni xërëm daanu ci ko waa Paris, ndax loola ne mën naa jur leneen.
Certes, Bayern ñàkkoon ca aller ba 2-3 ca dëkkam, waaye Allemagne ku leen xam xam ni ay nit jom lañu. Équipe la boo xamee ni soo seetloo 3 at yu weesu mooy équipe bi gën a taxaw ci Europe. La preuve, ñoom ñoo gagné coupe bi daaw, te Paris mii lañ dajaloon.
Paris di leen dominer sax yenn saa yi ci biir football bi, waaye Bayern day équipe boo xam ne dafa mat. Li koy manqué nag mooy Lewandowski, nga xam ne mooy avant centre Bayern, te moom saa yu daan teew su équipe bi excès en demi-finale day marqué ay buts yoo xam ne ay buts yu am solo la, day tax Bayern na jàll. Donc Bayern fi mu nekk léegi tey ci li muy compté mooy Leroy Sané ak Kingsley Coman, dañuy ñaari joueurs yoo xam ne yu gaaw lañ. Waaye nag Paris dafa am loo xamee ne tey jii Pochettino daf ko indi lu am solo. Dafa jël ki nga xamee ne mooy Kimpembe, nga xam ne moo nar a nekk ci défense centrale lu Paris, jox ko brassard capitaine. Loolu nag am na solo, dina ko motiver, dina ko yokk ak cawarte. Waaw góor moom boo ko waxee nit rek day gën a dolli. Yaakaar naa ne Paris mën naa jàll, mën naa jàll, waaye nag bu mu xalaat leneen lu dul toog buntu ko am. Football bi dina metti lool diggante ñaari milieu terrain yi, xeex ñi nar a xeex foofu fa la ku ko gagné bataille boobu rek di nga mën a dem. Waaye it banc de touche équipe bu ci nekk am na ci ay footballeurs yoo xam ne bu ñu ñëwee war nañoo soppi taxawaayu seen équipe. Kon nag ci ñaari milieu terrain yi baax na, xeex bi dina metti ci milieu terrain bi, waaye ñaari banc de touche équipe bi gën a baax banc de touche bu ñëwee ci deuxième mi-temps bi war na mën a def différence.
Ñu jàpp ni Njàmbur itam dañoo bëgg seen banc de touche gën a ñoŋ, moo tax ñu daal di tekki ndombal tànki entraîneur ba fa, daal di fal ci waxtu yi di ñëw Sidaat Sarr mi nekkoon entraîneur US Gorée, moo nar a doon ci ay waxtu yi di ñëw entraîneur bu équipe bu Njàmbur bu Louga. Looloo xabaar jotes nañ ko dëggal, ñu ne sax ci ay waxtu ñu ngi waajal signature officielle ba, maanaam xaatim dëggantaan diggante président équipe ba ak moom Sidaat Sarr, mu nar a kon jëli bagaasam jóge Thiès jubali ca Louga loo kër mbërgu.
Waaw, Louga loo ñu wax ci pétanque ngir jeexal. Ñi ci yëngu ñoom daal dañoo bëgg a lawal discipline boobule ci banlieue bi.
Ca banlieue ba lañ ko bëgg def. La ñu bëgg mooy fexe ni ba mu am taxawaay, moo tax ñu daal di sanc seen équipe bu ñu duppee Wakhinane Pétanque Club. Kii di Umar Mbow nekk ndawal RFM ca banlieue ba, jot naa dem ca ñoom jongante ca pétanque googu.
Ci ab benn koñ bu nekk ca Waxinaan Nimzaat, ñi xër lool ci ab benn tàggat yaram bu jafe gis lool nekk foofe.
Pétanque.
Ñi bëgg bile sport bi ñuy woowee pétanque daanaka ñooy defal lépp seen bopp ngir rek ñu mën a jouer loole, di xamle Moussa Ndiaye, chargé de communication ASC Waxinaan Pétanque Club.
1000 francs yooyu ñuy dajale mooy permettre tey ñu mën a jënd ay boule pratiquement, parce que du ñëpp ñoo mën am ci ñu njëkkoon a dajale ak 200 200 yi ci la ñuy jënd boule, ci lee bu ñu soxlaa ndox ci lañ koy jënde, léeg-léeg aussi bu ñu soxlaa gel aussi ci lañ koy jënde pratiquement, ak masque pratiquement.
Moussa Ndiaye ak ñi mu àndal ab nañ ab benn équipe bu ñu doon jonganteel, waaye seeni bile équipe nawle fi mu ne nii amuñu ab terrain. Li waral li nu mel nag mooy liggéey BRT bi.
Actuellement ni Guédiawaye mën nañu wax ni am na ñaari association wala ñaari équipe bu pétanque yu fa nekk, mais benn bi BRT bi bi mu ñëwee dafa jaar ci seen terrain, muy waa Dial Mbaye. Ñoom dañoo mujj obligé ñoom ñëw rejoindre ñu fii ci Wakhinane Nimzatt.
Bile sport bu ñuy def nag ba léegi amuñ ci benn kayit.
Retard bi ci ñun la, parce que boo waxee da nga am association, association bu amul kayit mooy association bu amul kayitu juddu. Comme nag dañoo nekkoon ci masse massifié, loolu moo taxoon ba léegi tey pare wuñu woon pour defuñu woon benn assemblée générale pour am ay kayit. Mais actuellement ci dynamisme boobu lañ nekk. Mais lu tere mooy daaw jéeg avant pandémie bi mooy Racine yónnee na fi ñaari jeu boule, boule bu nekk six boule la.
Ñi bokk ci Waxinaan Pétanque Club ne dañoo bëgg am dara ci bile tàggat yaram. Ci loolu nag ñuy laaj Fédération sénégalaise de sport boule ñu dimbali leen ngir ëllëg ñu am ci dara lu ñuy def seeni poche.
Semaine bee ñu génn dem nañu Mbour joué ji, ñu ngi dem Mbour, ñu ngi dem Saly.
RFM Waxinaan Nimzatt, Omar Mbow.
Tubarkàlla. Léegi nag Bart, gannaaw noonu waroon noonu ay fan ci carême bi, jàppale leen ko. Ate bor fay.
Ah.
Ah waaw, kañ ngay um? Kañ ngay um?
Ëllëg.
Ah kon baax na.
Waaw, ñu kay ñooy umandoo.
Kon baax na, man kay maa ngi te dèjà man.
Bu korité jotee rek ñu bokk.
Bu ma xëy sa doo ndekki de, maa ngi taxaw di la surveiller.
Sama ngalax ba doo ma ko fay.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Alaaji Assane Gueye.
Enquête yéene kaay, doyen Moustapha Kassé, économiste la dalal tey jii, ñuy waxtaanee xëyum ndaw ñi ak yoon wala pexe yamu gis moom kilifa gi. Yéene kaay bi ne Sénégal 61 at ngi nag ginnaaw indépendance amagul gouvernement bu indi saafara ci ñàkk xëyum ndaw ñi, dale ko ci opération maîtrisard chômeur 1980 ba woon ak léegi. Professeur Moustapha Kassé moom jëli misaal ci Corée ak Chine, maanaam yemoon ak Sénégal ak yenn ci réew Afrique yu mel ni Côte d'Ivoire aw demin ay jamono ca tey ñoom ñaari réew yooyu mel ne ay.
Fitt yu mbër sànni ne ca kanam lool, ñun ñu ne ca ginnaaw di watatu ci wàllum xëy ak wàllu koom-koom. Ca nag li gën a metti ci mbiri Afrique, professeur Kassé ne ay njiitam ñoo mënta dugg seen ruqi mën a kan di xoolaat seen bopp, di jubbanti ak a defaraat, maanaam daraay autocritique lañu mënul. Buntu yëmu gis nag moom professeur Moustapha Kassé tey ci waxtaan wu yaatu woowu ak Enquête yéene kaay, bokk na ci wàllu industrialisation, ay usine, secteur privé gu woppit mu ne gën na gàllankoor mbiri xëyu ndaw ñi. Ca nag professeur Kassé ne saafara bi du doon ay wax ak i annonce, nde xëy moom du luy waddee asamaan rek di taw. Faaw ñu taxawal ay entreprise yu bees yu yëngu ci anam ak yoon yu bees. Ku wax nag xëy ne formation ak emploi. Ca foofee mu ne faw ak dëppale ba fii Sénégal formation technique gi waroon a ëmb li ëpp ci ndaw ñi, enseignement général bi daf ko yóbbul. Maanaam xamal ndaw ñi baax na lool, waaye ñu boole ci ak mën-mën moo gënati. Observateur moom toogu ndaw ñenn ñi mu gise ko léeg-léeg ak taamu, ndax naam liggéey jafe na Sénégal ñu ne, waaye ñenn ci gune yi dañ cee boole ak taamu, maanaam di xeeb les petits métiers. Ba sax mu ne léeg-léeg yenn ci ndaw yi bawoo ci réew yi nu tofool ñoo koy mujj def. Ca nag dañ cay gañe lu bari ñoom, 100 000 jàpp million weer wu ca ne. Sociologue bi di Moustapha Wane ne boo gisee xeeb gi, bët bi penc mi teg ci yenn xeetu métiers yi moo diis lool ci ñenn ñi. Dañuy des ak Observateur mi xëy dalal woykat bii di El Hadji Ndiaye. El Hadji Ndiaye borom Bonjour, comment va la santé? Moom nag santéem ci boppam moo xaw a sooxe jamono yi, ndax ginnaaw nattu bi ko daloon ci këram gunu nangu, léegi la ko dab mooy AVC. Mu ne ba sax dañoo bënnoo ni jamono nopp ba ngir deret ji mën a sàlli. Yéenekaay bi wane ko ak guitare ga, mu naan dafa AVC ca li nga xamante ni mooy wet càmmoñ ga lépp a bañ jamono yi. Moo waral El Hadj Ndiaye ay dénkaaneem ci Observateur daal ci gàttal: tàyyi na, sonn na, yaakaaram tas na, dara safatu ko. Mu ne wàllu politique ak wotey gox-goxaat yi yegg seegul de, waaye politiciens yi yëngu fu ne, ay meeting dajaloo ba ci comité électoral. Waral las ne les locales avant l'heure. Le mandat lu jëm ci waa Benno Bokk Yaakaar di gis ne moom dara Ousmane Sonko rek moo leen affolé loo. Le Témoin jàngate ko waxtuy meeting yi dóorkat ya, ndax nag mu ne ay ayu bés ayu bés ginnaaw xare ba ca ñenn ci ñoom ne woon mes yooyu jamono ñu soog a génn yëglu. Témoin jàppe ko boobu doxalin bu yenn ci responsable mouvance présidentielle ay pexey nelawloo kilifa gi président Macky Sall. Opposition bi nag mbaadu na woon fa woon it, maanaam ànd ngir benn poñ bi rek na dem na dem a dem. Lu ci mën di am ci local yi lañ leen di attee. L'opposition à l'épreuve, Sud Quotidien ni waxee mbir mangoog mu ne ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtam, ndax manko benno dina leen yomb ñoom opposition bu Sénégal. Khalifa Ababacar Sall moom Les Échos ne Khalifa ñëw luk, maanaam pënc ba yokku na ñelaju yi naka noonu wàllu kàddu yu dëgër ga ci koo xamante ni ak dal ak tey lañ ko xamee woon démb. Waral yéenekaay bi ne ana lu waral doxalin wu ni mel? Du ñàkk ci gis-gisu yéenekaay bi ba tey mbiri Adji Sarr, Ousmane Sonko, ay jafe-jafe mi mu dund ci wàllu politique, ñenn ci wóllëre yu ko wan ginnaaw ak le cas Dakar. Idrissa Seck it ami départ, waaye lii Quotidien nee na ma ngay defaruwaat di ñoŋalaat parti réew mi. Dañuy des ak lii Quotidien mi nu yëgal ne docteur Abdourahmane Diouf taxawal na parti boppam. Moom sëñ Diouf ci yéenekaay bi naan ci léegi dootuñu doon porte parole kenn, seen bopp la ñuy waxal, dootuñu doon waxkatu kenn. Le Quotidien wàllum xëy la waxtaane ak 5000 jàngalekat yi président Sall diggee. Waa Science ne bu nu sañoon mu doon recrutement bu ànd ak qualité. Ko si deb ne nanu beral loxo bu baax ñi ami lijaasa di borom diplôme yi. Ñu dallu ji as lëf ci Vox Populi mi xëy xamal ñu ne njëg yaa ngi wàññeeku ci marché bi, di xibaar bu neex ci sekkee nag njaween yi ci jamonoy ndorteelu koor gi nu ne. Yéene kaay bi ne lujum yaa ngi ne gàññ ci marché bi ci njëg yu xéewale, ndawal ak jën kay moo xaw a desandi. Koor gi nag tàmbali ci ñii tey, ña des di xaar ëllëg. Vox Populi ne na woon fa woon coow lu bari ci départ bi. Ñuy ñaanal ñëpp nag arrivé jàmm. Dañuy jeexale lamb ji ak Modou Lo mi dànkaafu ci sunu lamb Ama Baldé. Combat bi mu ne combat am la ca moo ko gën a bëgg fuuf, victoire bi ne ko noonu. Eumeu Sène moom yéenekaay bi laaj bu mu def mooy kan la ñu koy wutalaat nepp adversaire ginnaaw defetam ci kanamu Modou Lo ak Lac de Guiers 2, ginnaaw it waxtaan yi nga xamante ni niilal nañ ko diggam ak Gaston Mbengue ngir wutal ko Balla Gaye 2. Waa Eumeu Sène ñoom di tontu Gaston ba tey ak sunu lamb. Khalifa Niang ne moom Gaston kay mooy daw ci gannaaw mbër yi ngir businessam. Arène nationale ba nag ak ña fa wane woon jëf yi wuyu keroog yàq ka rajaxe fu ne. Les Échos ne aj nanu mbër ya téye seeni reliquat. Ca nag CNG bi dàqul xalaata plainte ci kanamu procureur.